Dal leen ak jàmm. Jàmm moo ngi waaj a jeex ci way politique yi, rawatina ñi jóg ngir laaj réew mi gannaaw parrainage bi, caution yi, campagne bi moo ciy topp. Tax ku nekk ut saw tur, bëgg a dugg mbooy gi ngir dagaani baati askan wi. L'Observateur ne candidat yi jot a yëglu dafa mel ni dañoo ñàkk inspiration. Ku nekk tëbe nga ca làng ga, jël saw tur wala saw sant, toftal ko ci 2024. Boo jëlee ku ci mel ni Mahammed Boun Abdallah Dionne, Dionne 2024 la wax, Aminata Touré, Mimi 2024, Abdourahmane Diouf, Abdourahmane 2024, Idrissa Seck, Idi 2024, Mamadou Lamine Diallo, MLD 2024, ba ci ñeneen. Yéeni kaay groupe Futurs Médias bi ne loolee li muy wane moo di ne parti yi daal bopp sa bopp la. Parti démocratique sénégalais moom, ki nekk ci boppam di Karim Meïssa Wade, ci ay mbiram la Enquête yéeni kaay xëy di enquête ba becc ko ci aw xëtam, boole ci samp laaj ne bokk Karim Meïssa Wade lan moo ko nar a xajamal bu weesoo nin ko féexale da koo dese alamaanu 138 milliards ci xaalis CFA yoo xam ne procureur du parquet financier moo ca mën a wax lu leer, ndax loole mën na koo jural li ñuy wax contrainte par corps. Waaye journal bi nee na article L28 bu code électoral bi leeral na ni amende boobee mënul nekk frein ci ab candidature am. Yéenekaay bi ne fi mu toll nag, jàpp leen ni Karim Meïssa Wade déposé na caution, te itam parrainage bi mënu koo téye, ndax bu ko matalewut ci askan wi itam mën na koo amee ci limub député yi mu amee ca pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Assemblée nationale googee fa la Sud du Quotidien xëy di ñu xibaar ne pencum ndawi réew ma la ko tax a jóg moo di amal fa ay débat yu tege ci démocratie te yitteel askan wi. Waaye lan fa nemmeeku, rawatina ci député yi fa nekk fi mu toll, sorewul ak marché bu tas, teesante, defante, xaxarante. Ku nekk la nga dencal sa morom da ngay bàyyi ban jox la kàddu ci Assemblée nationale. Doo fa wax lu yitteel askan wi, waaye da nga fay teesante wala nga fay tuumaal nit ci loo xam ne buñ ko toppee doo ca andi benn firnde. Loole itam waral ba duñ nekk ci jàmm. Gannaaw ay jàmm, journal L'As ne loole moo am ci diggante njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall ak njiitu réew ba woon di président Abdoulaye Wade. Yéenekaay bi ne ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, Macky Sall moo niiru tigi ci politique président Abdoulaye Wade, ci doxalin ba ci jëfin. Le Quotidien mel ni ko naan niiru na ko ba romb ko ci ay réalisation. Loolee taxoon ba président Macky Sall taxawal fi programme yu ci mel ni PUDC, PUMA, Promovilles, ba ci yeneen i projet yuy lëkkale ak defari yoon. Waaye journal bi nee na seen correspondant ya ca Bawol ak Kajoor ñoo ko leeral ne réew mi bëri na ci ay gox yoo xam ne ba tey ñoo ngi xaar ñu àggale seeni tali, ndax bari na ci yoon yoo xam ne àggul wala sax liggéey ba yeex ba askan wa di ko jàmbat. Li nu liggéey ba mu yegg kay moo di sanctuaire marial ba nekk ca Popenguine. Le Soleil national ne 3 milliards ci xaalisu CFA la ci njiitu réew mi dugal, boole woon ko ci programme spécial bi mu jagleele kër yi diine yi. Tax ba Monseigneur Benjamin Ndiaye ñaanal ko. Borom ñaan gi di Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, ab nataalam moo nekk ci xët u njëkku journal Tribune. Yéenekaay bi ne xalifa général des mourides da doon gën a leeral Baay Faal ni ki démb ndigal yenuy tere ca dëkk bu sell ba de Touba, te dara nag warawu ca ak document ba Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu taala anhum bindoon ca atum 1980 ngir xaatim ca lépp la ñuy aaye ca dëkk bu sell bi. Sëriñ bi ne nan yem ca yooyu tere, muy bépp ñaawteef bëggatu koo gis ca dëkk ba, waaye di watee di nanguy kap ak di tekki lam mën naa ñàkk. Sëriñ bi ne lépp lu yàq diine bëggu ko faa gis. Kiy wax ci diine te ñu gis ko ca tribunal démb la ab àtteem daanu. L'Observateur, Le Quotidien, Tribune, Source A, Les Échos, Bés Bi, ñoom ñëpp xëy di ñu xibaar ne Oustaz Omar Sall jéggalu na, waaye terewul tribunal dëggal lañ ko doon tuumaal ba daan ko 6 weeri kaso yum dul tëdd. Source A ne Oustaz Omar Sall kay dafa delloo avance. Ki delloowul avance kay moo di professeur Moussa Baldé. Journal L'Info ne mooy jëwriñ ji ñu dénk enseignement supérieur di njàng mu kawe mi. Ministre bi ne cours en ligne ci université Anta Diop bu Ndakaaru moom day woy ba keroog atum njàng mi di jeex. Tribune ne moom professeur Moussa Baldé wax na ba wax jéego yu rëy yi président Macky Sall def ci njàng mu kawe mi diirub lim fi nekk, boole ci dig étudiants yi ëllëg gu am solo. Lan moo nar a nekk ëllëgu ndaw si tax jëkkëram ñàkk bakkanam ca Pikine? Les Échos ne ca Pikine tali bu bees la xewe. Benn waay moo fa doon xuloog jabaram bam jaral ko mu mbëkk ab gaz, jaaree faa ñàkk bakkanam. Fi mu toll, yéenekaay bi nee na ndaw si police teg na ko loxo.
Loolu nag nit ñi am na ñuy wax ne dafa joteeg këyit bu mu ko joxoon ne ko place ba mu nekk na fa jóge, waaye jotewut ak place bi dara. Ñoom fii def nañ seen groupement bi, seen association bi, ñëw nañ fii, maire oo leen, recevoir leen, waxtaan ak ñoom. Bi ñu waxtaanee, ñu ñaan ne nañ dindi sommation boobu, ñu bàyyi ko. Maire ne leen dinaa ko taxawal, amul problème, dinaa ko taxawal. Kon donc sommation bi mënul yóbbu nit ñu koy yóbbu ci ay yoon di ko fa tëj. La jamono am rek mooy su fekkee dañ la wax ne jóge fa, dañuy ñëw yëkkati la, mais duñ la yóbbu ci ay yoon. Donc ñu jàppee que ne la ca am daal mooy saaga yeeg wax ju ñaaw ji nga xam ne mu ngi koy sotti ci kaw maire bi nga.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Marché Tilène bu Ziguinchor, xam ngeen ni la ko naf lakk bu doy waar, du ñàkk nag fii ak 2 weer ñu daal di ko doxalaat. Dina xibaar bi nga xam ne joxe na ko coordonnatrice nationale programme modernisation, maanaam yeeslaat, waaye tamit yor lii di marché di Promogène, Yaay Fatou Diagne lay wuyoo, ne li des rek moo ñu daal di dale, ndax li ko tax del mooy nawet gi mujj gi. Ñu déglu ko moom it, Yaay Fatou Diagne ak Jean Paul Ndour.
Waaw, marché Tilène daanaka pare na, ndax bi ñuy jub nawet bi la ñu waroon a tombé ñuy def dallage bi. Paf nawet bi ñëw, te xam nga ni Ziguinchor dafay taw lu bari. Donc loolu moo taxoon ñu xaar ba nawet bi passé. Bi nawet bi passé aussi, il faut que suuf si muus tuuti. Donc entreprise bi commencé na travaux yi bu yàgg. Tuuti rek moo ci des, c'est exécuté à plus de 95 %. Donc ñun, Yàlla xam na ne bu tiis bi amuloon sax, dañu waroon a dem Ziguinchor pour préparer la mise en service du marché Tilène. Mais Yàlla defaale ci dogal bi ñu boole ñaari yëpp. Waaye incha Allah, dem nañu ba waxante nañu ak gouverneur, ci fan yu néew incha Allah dinañu mettre en service marché Tilène bu soobee Yàlla.
Waaye ba fii ak benn wala ñaari weer.
Sax mun na am du ko yegg, ndaxte il faut que AG ñii ñu eggale pose dallage bi ñu nekk di def. Et puis AGETIP bi nga xam ne moo nekkoon maître d'ouvrage délégué bi mun a réceptionner édifice bi d'abord, ñu door a nag mën a commencer déploiement bi pour la mise en service. Donc mënuñu tëb rek ne dinañ ko def ci nangami weer, ndax dafa am doxalin bu mu laaj, ndax marché pour installer waat fa ay nit, donc dafa la am ay saytu yoo xamante ne ak ay doxalin. Waaye incha Allah, ñu xam naa ni yàggatul dara, soobee Yàlla dinañ mettre en service marché boobu.
Village artisanal bu Louga nag daanaka na mu meloon melatu ko. Ka fa dem tey daal gis ne bërëb ya soppeeku na bu baax a baax, calte gafane ak yeneen daal waral ba ña fay liggéeyee di yuuxu wàllu. Leexale ko reportage Nafissatou Ndiaye.
Village artisanal tur rek la am.
En plus, ce n'est plus attractif comme ni meloon bu njëkk.
Village artisanal bu Louga daanaka yëngu-yëngu yi taxuñ ko demee noonu. Ñu fekk fa ay ndaw yoo xam ni daanaka yaakaar gu tas lañu nemmeeku ci seen xar kanam. Papis Sey di kenn ca ñoom, tim masinam di liggéey. Waa ji jot nañu xamal jafe-jafe yi ñuy dund ci seen bërëb liggéeyukaay.
Presque artisan yi fi nekk daanaka bàyyiwul leen xel de trop. Boo dee xool village bi, mën naa ni sax dafa gën a jege détérioré wu këri di baax, comme ni nga xamee village artisanal ci dëkk. Bien vrai que am na ay jeunes yi fi nekk, mais boo dee xool seen visage, boo ci xool sax découragement nga ciy gën a gis ko espoir, ndax déjà image bi ngay gis ci biir village day refléter seen yëg-yëg ci biir. Pour nga xam village sax déjà ça pose problème, mooy niveau localisation bi. Panneau bi ngay gis pour nga xam ne dana mën a fi mooy village bi nga ko fi defee yàggut. Tamit boo dee xool si biir ñu ko bàyyee nii, daanaka amul toppatoo daal boo dee xool.
Alioune Seye, ay atam war a toll ci 70, moom ab styliste la. Leneen lu muy naqarlu mooy ñàkkum jumtukaay yu ñuy liggéeyee ak itam ñàkk jot ci ay financement.
Man damay former, mun naa wax ni am naa problème sérieux man sama bopp. Daa soo xoolee, malgré que mu bari ñi yëpp yëpp ma mun a am maintenir machine yëpp li ma soxla mutul sa 30 machines, te xam nga 200 et quelques élèves, amoo doole boobu itam de c'est mara. Financement aussi, ñun duñu am financement parce que suma benn boo xam ne financé nañ ko ci biir village bi te lu am maanaa.
Artisan yu Louga jàpp ne kilifa yi dëkk bi dañ leen fàtte, ba tax sax ñuy naqarlu seen tekk ak tekkaaral gi ñu nekkee. Ñoom nag jamono ji leen rek la ñuy ñaan mooy seen village artisanal boobee delluwaat na mu meloon.
Ba nga xam ne ku fi dugg dinañ ñu respecté parce que ñu mën seen liggéey ñoo fi nekk.
Nafissatou Ndiaye, Louga, Rajo Futurs Médias.
22 ci téeméer, 27 ci téeméer yoo jël ci ay étudiants dañu daal di teel a bàyyi seen njàng foofu ci université bañ fa yegsee baanam du egg. Li ko nag waral mooy ay jafe-jafe yu bare ba di ay xibaar yu jóge ci ministre bu enseignement supérieur Moussa Baldé, ne daal jamono ji daal lépp lu jumtukaay matewul ngir ñu mën a woyal njàng mi ci teewaayu étudiants yi. Dafa doon jiite démb ab waxtaan boo xam ne ñi ko jiite woon ci universitaires yi bu benn yu benn bokk yaakaar. Leexale ak Ami Ngom.
Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, 100 boo jël ca étudiant ya, lu ëpp ci 20 bàyyi nañu njàng mi. Lii di ay kàddu yu tukkee ci Moussa Baldé, di jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mi kaw mi. Muy xamle ne nag ni li ko waral du lenn lu dul anam ya ndongo yi dëkkee.
Combien de personnes logent pour un lit?
Méttiwaayu université jéggi na dayoo, jéggi dayoo boo xam ne tax ñu bëri bàyyi tey gën di wéy, ndaxte dafa métti. Lekk sax balaa nga koy def faaw nga rang rang bu métti. Moo tax ñiy bàyyi di gën di bëri, ndaxte boo xoolee ci 100 gi, 27 yi bàyyi nañ.
Il faut trouver une solution.
Dogal gi ñeel woyal cours en ligne yi kon dafay sax.
Nañu jeexal année bi à distance. D'ici là, le COUD, l'université, le gouvernement nañu fexe ba gis jël ay mesures yoo xam ne wàllu kaaraange bu ñu ñibbisee li ñu daloon, en tout cas mu bañ ñu dalaat. Ci loolu lañ nekk te gëm nañ ne loolu war na mën a sauver année bi.
Te gi ñu yàkkate woon université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru dafa am ay jeexital ci woy liggéeykat ya fare ca COUD. Moussa Baldé ni dañu am ay jafe-jafe ngir xëy si.
Maanaam ñiy liggéey COUD dañ ma ne ñun de, pour ñu mën a ñëwaat liggéey, il faut que ñu régler suñu problème transport. COUD maanaam 14 bus lañ fa toj taal. Bus yooyu nag, travailleur COUD yi nga xam ne ñu bëri ci ñoom ñoo ma ko wax de, ñu ngi dëkk banlieue. Bus yooyu moo doon tax ñu mën a ñëw liggéey tranquillement.
Li leen nag di benn ci li waral ubbiteem restaurant yi mënta am. Jawriñ gi ne faw rek ñu jëm a dëppoo ak Cours en ligne yi.
Kuréel bu boole chef d'établissement ci privé ci wàllu santé, maanaam tàggat ci wàllu wërgu-yaram daal, ñoom la ñu bëgg moo ñu daal di ñoŋal, réguler école de santé yi. Mamadou Lamine Diakhaté, rapporteur commission ak directeur école nag, dafa daal gis ne daal di ko jaaral ci examen de certification nationale rek moom moo war a am, ñi ko sax war a jiite wala organiser ko di ministère bu santé action sociale, loolu rek mooy luy yoon. Waaye nag collectif bi nag nanguwul ñu daal di joxe ay diplôme ci l'école yi. Dañu daal gis ne loolu daal bu amee, ñoom ñii di école de formation ñu ci daal di loru. Leeral yi ak Pape Ibrahima Ndiaye.
Collectif bu yëngu ci ñuy tàggatu ci wàllum wérgu yaram teg na ay jéego pour xeex lépp luy dingat jëmale ko ci ñiy yëngu ci wàllum paj ak lépp lu laale wàllu wérgu yaram. Mamadou Lamine Diakhaté di kenn si ñi moom école bu ñuy tàggatee ñiy yëngu ci wàllum wérgu yaram.
2 at dans le domaine de la santé. Depuis bi événement xale yi fi gaañu woon Tivaouane ak événement Louga, les écoles de santé dañ leen pointé du doigt, wax ni formation bi ñuy def moo baaxul, ba président de la République demandé pour ñu auditer école. Mu am ñu ci profito commencé critiquer école yi, naan école de santé yi waratuñu jàngale, ministère de la santé waratul organiser diplôme d'état bi, le diplôme est illégal.
Mu mile di dalal xelu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy def bile formation, te texte lu ñu xamal ne bile formation du ay caaxaan.
Min diplôme d'état organisé par la formation professionnelle et par le ministère de la santé mooy li nga xam ni moo valable. On a les communications là avec nous. Loolu la enseignement supérieur mus a wax. Te loolu nag, bu ñu xoolee ba ci biir, loolu mooy yoon. Ku taxaw ni examen boobu dafay illégal, normalement état bi daf la war a porter plainte. Santé kenn du ko caaxaan.
Dolli ci ne ñi ngi gëstu jamono ji ñu toll di càmbar ni bërëb yu ñuy tàggatee ñiy yëngu ci wàllum wérgu-yaram pour mën a fexe ba seen formation doon lu wóor te bakkane.
Ñu ngi auditer école yëpp. Loolu c'est nous sommes en phase avec ça. Mais audit ne veut pas dire tëj école. Audit mooy xool lan moo baax ñu nekk ci, lu baaxul naka lañ koy améliorer.
Pour loolu yëpp, bile collectif yaakaar na ni joriñ bu ñu dénk wàllum wérgu-yaram war na jël ay matukaayam pour xeex bépp xeetu lijaasa bu ñuy joxe ay ndaw ci anam bu jaarul yoon.
CNTLS di benn centrale syndicale, sànq nag maa ngi jégalu, ñoom dañoo fas yéene jàppale kii di Mballo Dia Thiam, yàlla na fi yàgg te wër, ndax sànq jum naa wax fi Sidiya Ndiaye, ndax xam nga Sidiya Ndiaye moom moo yoroon FGTS, te FGTS ñàkkule moo gënagul ci xel yi. Léegi nag FGTS B la bu Mballo Dia Thiam. CNTS CNTLS ñoom la ñu fas yéene jàppale ci les élections centrale syndicale war am 12 ci weer wi ñu ne. Ñoom nag ñu ngay oo ñii di daal liggéeykat yi fexe daal ba génn nu mu gën a bëree ngir daal di jàppale yooyu la élection ñii di waa FGTSB. Leeral li Xuja Dia.
Confédération nationale des travailleurs libres du Sénégal bàyyi nañu seen candidature bi ñu déposé woon, fas yéene jàppale Mballo Dia Thiam ci élection centrale syndicale yi ñu jëm.
CNTLS dafa bëggoon dem ci jongo yi ba déposé woon na candidature, waaye bi ñu demee ba ci biir dañoo xool ne mbooloo moom mooy doole, mais benn benn pàcc pàcc du maye. Ñu renoncé suñu candidature, ñu àndaat ak FGTSB, nekk coalition CNTLS ak FGTSB, nekk une grande coalition. Ñoo ñëw ànd ak ñoom, nekk seen ginnaaw, bokk les mêmes objectifs et les mêmes ambitions. Avant ñuy ànd ak FGTS bu Mballo Dia Thiam mi xam moo ko jiitee, en 2017 ñu ngi àndoon ak Sidya Ndiaye, ñu ngi jëloon sixième ci élection yooyu.
Lu ëpp 350 000 liggéeykat bindu nañu ci liste yi, suñu sukkandikoo ci Mbay Sow, moom mi bokk ci Commission électorale nationale.
300 et quelques mille travailleurs inscrits nañ leen. Léegi nag mu des nag ndax dinañ voté ji. Ma leen di xamal ne leen dafay yella ñu voté ji, parce que nag bañ a tànn tànn la.
Pape Mamadou Kane mi ngi sàkku njàppaleek jëwriñ yi yor wàllum liggéey mi ak wàllu biir réew mi ngir karange aji woote yi, ndax bés boobu dafa tase ak délibération benn verdict bu ñuy xaar loolu.
Le 12 décembre dafay coïncider ak procès Ousmane Sonko pour ñu intégrer ko ci électoral yi. Nous attirons l'attention du ministère du Travail ak ministère de l'Intérieur, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor organisation élection yi ak sécurité liggéeykat yi ak population bi, ñu veiller ci élection yi mu aw yoon, nga xam liggéeykat dinañ xëy dem voté ji, bu ñu am benn problème wàcc dem.
Sénégal tey ci ngoon lay amal ñaareelu matcham ci tour principal bi. 14h30 gaynde yi daje ak Monténégro, de équipe boo xamante ni taxaw na bu baax ci wàllum attaque, ba tax na kon gaynde yu Sénégal faaw ñu dëgër lool ci défense bi, ba pare suñu jekkoo daal di dugal seen occasion. Loolu nag di gis-gisu sélectionneur équipe nationale jigéen ñi ci moins de 20 ans yi ci wàllum handball, Lamine Ndaw lay wuyoo.
Monténégro équipe la bu mel ni équipe bu Hongrie bi, équipe la avec de grande taille, équipe la avec des filles yoo xam ne dañuy dóor de loin, filles yoo xam ne ni elles jouent avec explosivité. Donc ñun suñ force mooy ñu gën góorgóorluwaat. Su fekkee mën nañ maintenir le rythme et la cadence, di leen repousser le plus loin possible suñ zone, mettre de l'intensité en défense, de l'agressivité, jéem a isoler ñi nga xam ne nii daal ñoom ñooy dugal le plus de buts possible. Je pense que avec suñ défense bi ñu am nii, suñ ci gënee góorgóorlu, dinañ mën def résultat, encaisser moins. Léegi nag bu fekkee encaissé nañ moins, Li ci des nag mooy en attaque ñu gën éviter waat perte de balle yi, parce que keroog contre Hongrie on a perdu trop de balles. Ñu gën éviter aussi ballon yi ñuy raté face à la gardienne, être concentré, surtout être concentré et mettre les balles au fond. Suñ arrivé à mettre les balles au fond rek, je pense que dinañ mun def résultat yu baax. Waxtuma nag dinañ dem ba gagner, parce que ça sera vraiment un match très important pour nous. On le gagne, on a presque un pas pour les quarts de finale, mais quand même dinañ mun def match bu baax. Et bu fekkee am nañ occasion aussi de passer devant, alors ñu jéem am mental bi qu'il faut pour passer devant et gérer ce match là.
Sénégal Monténégro tey ci ngoon 14h30. Ci groupe boobule, Cameroun mooy daje ak Croatie 17h. Choc bi am ci kaw tableau bi dina dox diggante Suède ak Hongrie bu 19h jotee. Football ak Ligue 1 bu Sénégal mi door tey ci ngoon septième journée am ak ñaari match ci programme bi. Teungueth FC moo nekk ñaareelu place bi, US Gorée lay dajal bu 16h30 jotee ca stade Ngalandou Diouf bu Rufisque. Leader bi di Dakar Sacré-Cœur di fekki ca Fatick Jamono. Promu bi, maanaam équipe bi yéeg ren, moom nag mooy cinquième, ñaari poñ dox digganteem ak podium bi. Entraîneur am li mu bëgg mooy def résultat bu baax ci kanam leaderu Ligue 1, sàkku nag njàppale public bu Fatick. El Hadj Seck li wuyoo.
C'est vrai que nag Dakar Sacré-Cœur moo nekk ci kanam, mais ni ñuy waajee ma yeneen match yi moom lañ ko waajee aussi, parce que match moom boo koy waaj da ngay teg sa stratégie selon adversaire bi, teg sa stratégie aussi selon sa kër wala ci biti wala les hommes en forme du moment. Mu nekk match boo xam ne nii nag suñu kër la, mu deuxième sortie suñu kër, ñu war fi am ay points aussi, parce que championnat moom sa kër moom vraiment ak lu mën a xew da nga war a marqué ay points muy jéem fi am ndam, parce que suñu kër lañ nekk. Donc loolu moo tax ñu war a di ñaan waa Fatick yëpp ñu génn nekk ci ginnaaw équipe bi comme ni ñu ko defee bi passé. Vraiment bi passé c'est un peu dommage, public bi ñëwoon na en masse, mais malheureusement pour ñun amuñu trois points, mais dañuy sant Yàlla poñ ñu joxe un point, ñu dem waajaat. Donc bi vraiment on espère que dina jàll pour ñu mën a am point yi nga xam ne moom lañ soxla, muy trois points, parce que loolu mooy objectif bu match à domicile ci en championnat. Da ngay fexe chaque fois ngay gañ, donc soit leader bi ak keneen ku mu mën a nekk, da ngay fexe góor ba mën a am ndam sa kër, parce que championnat moom noonu lañ koy.
El Hadj Seck di entraîneur bu Jamono bu Fatick mu mooy dalal Dakar Sacré-Cœur bu 16h30 jotee foofule ca stade Massène Sène. Yeneen match yi am ci wàllum Ligue 1 bi suba ci dimanche bi la, bokk na ci Génération Foot Linguère wala Casa Sports mi dalal Jaraaf bu Ndakaaru. Ligue 2 bi moom it dina door septième journée am tey ci samedi bi. Ñeenti match mooy am: RS Yoff mooy daje ak Thiès FC ca stade municipal bu Ngor 16h30, Demba Diop FC Kër Madior stade Caroline Faye 16h30, Amitié FC Oslo ca stade Maniang Soumaré, HLM di dalal Duc ca stade municipal bu HLM. Yeneen match yi dimanche incha Allah lay am. Ci Arabie Saoudite, 15e journée Saudi Pro League door nañ ko démb ci ajuma ci. Sadio Mané ñaari passe décisive la joxe pour Al Nasser mi daan Al Riyad 4 bal ci 1. Cristiano Ronaldo daal di dugal ñaari but ci match bi. Al Hilal ak Kalidou Koulibaly mi nekkoon titulaire moo daan Al Tay 2 bal ci 1. Al Hilal nag ba tey kenn gañew ko, mooy leader, ëppale 7 poñ Al Nasser bu Sadio Mané moom mooy deuxième. Ca Turquie, Mbaye Niang daal di dugal penalty pour Adana Demirspor, waaye ñoom dañoo daanu seen diggante ak Galatasaray 3 bal ci 1. Ca Italie, choc 15e journée bi démb ci ajuma ji, Juventus Turin moom moo ko gagné daan Naples 1 bal ci 0. Ndam bi tax kon ba Juventus kon moom mooy leader provisoire bu Série A bu Italie. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi, leen jaajëfal ci déglu bi.